Donc sax xëy na sant Yàlla war na ci am tamit.
Sant Yàlla kay, xanaa dañuy gën a dolli sant Yàlla rek. Tëj nañ fi ku bébé bu wasinagul. Tëj nañ fi bébé boo xam ne juddu na, ñu tëj ko. Tëj nañ fi mère, tëj nañ fi xale, tëj nañ fi paa, tëj nañ fi ay imam, te loolu yëpp Sénégal la xewee. Coro mën nañu wax doomam def na prison parce que ba mu ëmbee, man yaakaar naa li ñu ko doon yóbboo ci kaso bi, bàyyi ko këram. Buñ ko soxlaa mu ñëw wuy si. Loolu moo gënoon rafet. Ku yor doomam di nàmpal, nga am xolu tëj ko, wala nga am xol di ko defloo ay retour de parquet juste pour sonal ko. Xam nga tey dañoo wax ne placé nañ leen sous contrôle judiciaire. Man loolu safuma. Dañ leen waru woon jàpp sax ci anam bi leen jàppee ba leen di placer sous contrôle judiciaire. Tey bu fekkoon procureur dafa war a dogal day classer dossier bi sans suite, maanaam kenn toppewu leen dara. Mais ñu ngi leen di placer sous contrôle judiciaire pour wan leen ne tey bu ngeen defaatee leneen ak yooyu noonu, dañuy dem sa moral ba yow sax boo naroon a bind wala boo naroon wax sa xalaat dootoo ko waxati. Amadou Ba, ku ne gis na position bu mu taxawee, ku ne gis na ci projet bu Pastef taxawaay ak jàpp bi nga xam ne am na ko ci. Bu demee ci plateau télé bëgg leen a rey, amuñu argument. Keneen ki nga wax muy Fatma, jëkkëram, gis nga ko ni muy defantee gaay ci plateau télé. Parce que ñoom seen xam-xam bariwul, xuloo la ñu gën a mën ak dénigrer nit ki.
Ah mais Ngoné, am nañu si am xam-xam nag, Ngoné. Am nañu si am xam-xam nag.
Gisuma ko, bu fekkee da nga ko gis nga wax ko.
Mais la nga jàppee xam-xam en fait?
Li ñii di wax ñu koy dégg, ñu andi ay argument, loolu mooy xam-xam. Xam-xam doo ko basé ci ay wax rek di dem. Ñii dañuy wax ba pare nga laaj leen ñu andi la argument. Par contre ñoom bu ñu toogee, bu ñu la waxee mënu argumenté. Man loolu laa jàppee xam-xam. Donc kon tey bu fekkee kooku da lay déranger ba ngay place nit sous contrôle judiciaire, tegoo ko ci dëgg.
Te mënuñoo toog te mënuñoo toog benn yoon itam défendre li nga xam ne liggéey nañ ko ci réew mi.
Dañ ko sax ragal.
Muy ministre wala DG ak ku ci mënti doon.
Loolu nag mooy ñàkk xam nga nag foofu mooy ñàkk xam-xam.
Amul benn ministre boo mën a teg ci plateau, que mu doon ministre de la jeunesse wala ministre du travail wala ministre de la femme, amul kenn ku mën a toog ci plateau ne la ba mu ñëwee ci nguuru Macky Sall lii laa fi liggéey, lii ak lii ak lii.
Li mooy sama bilan. Te doo leen gis sax ci plateau yi.
Waaw, mais xam nga mais non, mais Albra, waaw.
Xam nga la ma tax doo leen gis ci plateau yi? Ñàkk xam-xam ak ñàkk argument moo tax koo ci invité du ñëw.
Oui, oui.
Par contre beneen partie bi, koo ci invité day nangu ñëw parce que am nañu lu ñuy argumenté, am na lu ñuy teg ci loxo sénégalais.
Mhm, mhm.
Boo leen posé question am na lu ñu la tontu.
Tout à fait.
Ñoom nag li nga leen laaj ak la ñuy tontu doon benn. Boo leen di laaj li ñuy bëgg a tontu wala li ñuy bëgg sénégalais yi dégg ko, loolu la ñuy déglu. Loolu laa tuddee ñàkk xam-xam. Ñii kenn waru leen woon sax teg loxo di leen jàpp ba naan ay placé nañ leen sous contrôle judiciaire. Bu man bu ma doon ñoom du ma signé. Xam la du ma signé. Kee ñu placé sous contrôle judiciaire muy Juan Branco, ma ngay doxee ay soxlaam.
Mais li ci xewaan nag du ci ñoom.
Ah waaw, ñoom amuñu bàjjan.
Doomu tubaab la de kooku ne doomu tubaab. Mais nag ci côté ñàkk argument bi tamit, est-ce que gisoo ni tamit Albra presse bi am nañ ci responsabilité? Parce que d'autant plus que ñoom bu ñu la invité, boo invité par exemple benn ministre, au lieu nga laaj ko sa bilan, lan ak lan nga fi jot a liggéey, lan lan nga fi def, mais yow da nga koy laaj rek ci ay questions exclusivement politique. Donc bu fekkee da nga ko laaj exclusivement politique, moom il est obligé muy tontu lu dul politique.
Mais nga yow nga am sa fulla ak fayda bopp. D'accord.
Mais bu fekkee da nga ko invité ni ko kaay ñu toog waxal li nga fi jot a def yow si département bi ñu la jox wala ministère bi ñu la jox, mais dina mën a argumenter en fait.
Mais yow. Mhm, mhm. Ouzin, mënuñ la invité ci benn émission comme Dégg Penc bi nga xam dafay durer 4 heures de temps.
Mhm. Mhm.
Xanaa duñ la laaj uniquement ci procès wala Macky Sall du genre.
Mhm.
Yow buñ la laajul nga am sa fulla ak fayda yi bopp
Ne leen may ma.
Mhm.
na leen may ma am na loo xam ne liggéey naa ko fi.
Mhm.
Mais boo amul lenn loo liggéey doo ko wax.
Mhm.
Mais Pape Malick Ndour jaar na fi émission bi, seetaan nañ ko, amul lenn loo xam ne Pape Malick Ndour wax na ko ci jëm ci wàllu xëyu ndaw ñi.
Mhm. Non, mais am na suñ ko laaj mu wax si tamit, nekkul
Tey
Muy lan? Xaaral,
émission bi yëpp.
moom
muy lan?
Non, mais laaj nañ ko mbënn mi, xale yi di dem, lan ngeen def si emploi des jeunes, am na lu mu ci doon nekk di
est-ce que xam nga ni moom
Lan
lan la tontu,
expliquer. Ba d'ailleurs
nga ci mën a waa d'accord.
la mu tontu lan la?
Ah xoolal, nañu dégloonte.
gërëm na Sans Limites sax, nee na Sans Limites.
Bu ko gërëmee war
D'accord.
Waaw, allez.
na ko gërëm, bu ko gërëm war na ko gërëm, parce que li Sans Limites def, ministre bi defu ko.
Mhm.
Ñun
Tout à fait.
Mhm.
ñu ngi informé juste et vrai. Ku bëgg information bu fiable ñun ngay xool, parce que dañ leen la wax li am.
Mhm.
Mhm.
Ñoom li arrangé leen arrangé, li arrangé seen nguur, loolu la ñuy wax.
Mhm.
Léegi lan nga mën a jàpp yow ci politique de la jeunesse, ci lu jëm ci immigration clandestine, lu ndaw, benn phrase bu ndaw wala benn tënk bu ndaw loo xam ne ministre de la jeunesse def na ko ci?
Mhm. Mhm. Mais politique de la jeunesse, est-ce que nekkul au-delà de sa personne?
C'est pas au-delà de sa personne, moom la
Non, xalaat non,
Non, non, non, Ouzin.
ñu dénk ndaw ñi.
C'est le ministre de la jeunesse.
au-delà. Pourquoi ma au-delà? Parce que maa ngi koy xëy bi maa ngi koy xëy bi doole bi mu am Sénégal, est-ce que jàpp nga ni ministère de la jeunesse moom kese mën na ko mën a gérer?
Mhm. Oui,
Waa léegi président lan lañ ko tabbee pour mu tabb ay ministre?
Mhm. Waaw, donc
oui.
Président bu kër waa dafa da ngay déglu, mënoo défendre Pape Malick Ndour, mënoo défendre le gouvernement du président Macky Sall.
responsabilité bi naturellement du si ministre bi rek en fait. Mhm. Non, défendre ko, dañuy waxtaan. Défendre ma ko quand même, dañuy waxtaan.
Waa d'accord, mais déglu Ouzin, ma ne la bu ñu jëlee président Macky Sall def ko fi mu teg ay ministre, ministre yooyu bu nekk pour jokkalante ak nit yi la,
Mhm. Mhm.
Mhm.
Mhm.
parce que moom àggewul dem fu ne, mënul dem fu ne, dañ koy rendre compte.
Mhm.
Est-ce que li ñu koy rendre compte mi ngi fiable?
Mhm.
Mhm.
Fi la ñu waxoon ne Abdou Diouf dafa ne xamul woon mbuusu meew dañ koy jaay 5 dërëm.
Waaw. Mhm.
Am na yoo xam ne tey est-ce que président Macky Sall mu ngi koy yëg?
Mhm.
Est-ce que renseignements généraux yi nga xam ne ñoo ko war a rendre li nga xam ne moom moo xew, ñu ngi ko koy rendre fiablement?
Oui.
Mhm.
Parfois ñu ne dafa am yenn yoo xam ne dañ koy andi pour joxe ko, am ci teg tànkam parce que loolu arrangé wu ko.
Mhm.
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 Yow mën nga toog nga ne Pape Malick Ndour lii la def wala lii la wax ci plateau wala bii jéego la def ci ñi nga xam ne ñu ngi dem ci mbënn mi.
Mhm.
Fii ci cité ci corniche bi. Bu ñu leen jàppee, ñu ci bari ci ay marine ak ñooñu, foofu lañ leen di andi. Da nga gis benn autorité bu déplacé wu ñëw ne xaama ñam xooli. Pourtant Tëngéej dañ dem tuddee ko aéroport lan? Ay B xaw ma ay AID. Est-ce que gis nga ko mu jéem a déplacé wu?
Aéroport international de Bargny.
De Bargny. Gis nga ko mu déplacé wu ci zone yi nga xam ne wax nañu ne ndaw ñi fa la ñuy déparé, wala ñuy def benn forum pour mën a toog xool, def genre assise sax ne nañu jéem a xool kat lii mi ngi gën a jéggi dayu, parce que nit ñaa ngi dee, ñu ngi leen di jàpp, ñu ngi dem, ñu ngi ñëw, mais ba tey taxul nit ñi tey lañu gën a mën a dem. Da nga ko dégg mu toog ci benn plateau défendre ndaw ñi wala wax ci li nga xam, mais moom lañ ko mën a wax. Bu ñu ko wax, kan lañ koy wax? Moom la ñu dénk ndaw ñi. Donc am na ci part de responsabilité. Bu dee 90, bu dee 100%, 90 man moom laa koy jox, 10% ma séddale ko ñeneen ñi. Parce que am na ay femmes, am na ay jeunes, am na ñeneen ak ñeneen, mais moom mooy ministre de la jeunesse. Lu jëm ci jeunesse bi daf cee war a wax.
Daf cee war a wax, Abdoulaye, c'est bon.
Bien sûr.
Ok.
Li jëm ci kanam, li jëm ci jeunesse bi da cee war a, xam nga lu tax?
Waaw.
Bon, xaw ma nag li weesu. Mais boo xoolee ci ayam moom.
Waaw.
Li dem ci gaal yi.
Waaw.
Li dee ci gaal yi.
Ren moom mooy loolu.
Wax dëgg Yàlla, man xaw ma nag ñi fi jaaroon, mais bari na lool ci ayam. Te déggoo ko benn yoon mu def point de presse. Te tey bu fekkoon
wax exclusivement ci mbir mi quoi. Wala
D'accord, tey bu fekkoon tey mbiru Sonko la, dem nañ fële na leen seen permanence Woote conférence de presse, wax naan juge bi nii la war a def ak lii ak lii.
Mermoz.
Lii moo ëpp importance. Lii moo gën a am njëriñ ci réew mi. C'est-à-dire woote conférence de presse, ñaawlu sax au moins. Wala nga dem AIB. Xool exactement li nga xam ne Sénégal yi ñu ngi koy waxtaanee, ndax aéroport lañ ko tuddee. Nit ñi fa la ñuy déparé. Nit ñaa ngi dee ci gaal gi. Yow nga ne patt toog. Ba pare naan yow yaay ministre de la jeunesse, ba pare bëgg toog ci plateau yi naan da ngay défendre bilan Macky Sall.
Te maa ngi
Yow booy défendre bilan Macky Sall, lan ngay wax?
Te maa ngi dégg sax démb ci xibaar ñi am benn gaal boo xamante ni Caaroy la jóge, ça fait maintenant presque un mois kenn tegu ko bët. Donc voilà, am na sax ñeneen ñuy signalé ñi ñoom tamit ñi ñeneen ñuy signalé si par su ma jumul Kayar xaw ma.
Chaque jour moom nga dégg lu bees.
Après dinaa ko vérifier, mais en tout cas bu Caaroy moom c'est confirmé.
C'est confirmé ne dem na.
Waaye maanaam depuis presque un mois ngi Kenn gisu leen waa Caaroy.
Kenn gisu leen. Tey Boo demaatee, am na gaal boo xam ne mi ngi pare départ, da nga ciy fekk ay jigéen, da nga ciy fekk ay góor, da nga ciy fekk ay xale, ñu ngi waaj a demaat ñoom it. Te ba tey déggoo état wax ci. Dafa am yenn yoo xam ne jeunesse bi dañ ci am seen part de responsabilité. Kenn waxul kenn jëlal gaal nga dem, parce que xam nañu risques yi ci nekk. Mais tam dafa am foo xam ne bu fa mbir tolloo, état dafay jël responsabilité am. Responsabilité nag du fekk koo xam ne dugg na Espagne ba pare ngay def ay accord ak ay yooyu naan nañ ko delloo si.
Pour mu ñëwaat.
Responsabilité bi nekkul nga toog ci plateau télé di wax, da ngay woote assise, woote ñi nga xam ne mën nañ cee wax. Parce que financement yi ngay génne di ko jox ndaw ñi, ndaw Pastef moomuñu ko, ndaw Benno Bokk Yaakaar moomuñu ko, sa ndawu jeunesse ñoom ñoo ko moom. Donc bu ñuy joxe tey ay financement ak yooyu, dañu ko war a joxe ñëpp, ku nekk am nga ci loo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Mais doo xool ki nga xam ne da nga yaakaar ne man la àndal, nga jox ko financement, beneen booy bi nekk ci koñ bi nga ne kii feneen la bokk, du ma ko jox. Parce que loolu bu dee mi ngi am rek, ça veut dire que matatoo li nga doon. Donc dañu war a amal taxaw seetlu ci jamono ji.
Mais c'est pas trop tard, en fait.
Muy kilifa diine, kilifa aada, ku ci nekk war nga mën taxaw ñoom déjà. Mooy li ma lay wax.
Non, non, c'est pas trop tard.
Ñoom seen ay
Rien n'est trop tard dans la vie. Déjà Dese nañ 3 mois.
Dese nañ 3 mois.
Ay mais loolu lijjantiwul si ñaata la fi mat.
Peut-être 3 mois yooyu. Waaw, xam nga nag Albourakh, 3 mois yi, xam nga la moo tax ñoom duñ ci mën a focaliser wu bu baax a baax ci jeunes yi, parce que 3 mois yi leen dese, ñi ngi jéem a xool na la ñuy imposer nit koo xam ne kenn xamu ko pour nit ñi xam ko.
Ñaari mandat loolu ba heure bi.
Tey Amadou Ba mii di def ay tournée économique, waroon naa jomb def tournée économique wala muy dem ci ay këru diine wala muy dem ci ay sëriñ toog ñu koy ñaanal nankan yaa yor réew mi.
Parce que.
Parce que ci moment bi ñu toll, dañoo nekk ci moment de crise. Ñu war a xool nan la ñu mën a def pour Sénégal gën a jëm kanam, même bu fekkee 3 weer la. 3 weer yooyu peut-être que mën nga ci xaw def as tuut bu ndaw. Boo di jël seen bagage yi dem, ngeen dem ci jàmm. Ndax moom da ngeen di dem. Mais comme toog ngeen fi nag, doo ngeen ne da ngeen di dem rek, da ngeen di bàyyi nit ñi ci métit. Parce que faluñu leen woon pour ngeen teg ndaw ñi ci métit. Dañ leen fal pour ngeen xool jafe-jafe yi nga xam ne ñëpp am nañ ko. Ñu jéem a xool nu ñu koy saafara, donte lépp mënuñu ko saafara.
Lépp mënuñu ko
Mais ci période bii ñuy def ay campagne déguisée. Te sax léegi nëbbatootuñu, parce que chaque jour wala chaque semaine nga dégg ma nga Thiès. Ginnaaw suba ma nga Mbour.
Ah mais ñeneen ñu ngi koy def aussi, Ngoné.
Ñeneen ña ñu ngi koy def.
Mais ñoom Bougane ñu ngi dem, ñoom
Bougane fan
Mais am nañ droit def ko.
Gakou ñu ngi dem. Waaw, mais en fait.
Mais donc ñoom bu ñu ko defee bloqué leen.
waaw maanaam ñeneen moom mu ngi circulé.
Ñoom jiitu réew mi de.
ñeneen ñu ngi circulé.
Léegi man li mu wax, li nga wax d'accord naa ci ak yow. Ñoom Bougane ñu ngi koy def, ñoom Khalifa Sall ñu ngi koy def ak ñun. Ñooñu dañoo bëgg réew mi, jëlaguñu réew mi.
Waaw.
Ñooñu ñi leen di war a voteel wala ñi nga xam ne du leen voteel, ñi ngi xool ci Anam wala nekkin bi nga xam ne ñu ngi koy nekkee ak ñun. Donc ñooñu jëlaguñu réew mi. Mais ñii nga xam ne dañoo jël suñu ay milliards dénk leen, ñoom ñoo yore
Mais kii dafay dagaan, mais kuy dagaan.
Mais nekkaguñu ci période boobu, Ouzin.
Waaw, mais
Yow war nga mën a toog fii jàkkaarloog Amadou Ba, di ko bàyyi muy dem Thiès wala muy dem fenn.
Mais Mais su fekkee bàyyi naa par exemple benn Malick Gakou wala benn Khalifa Sall muy dem.
taxaw ñu koy teeru.
moom tamit di dagaan.
Li nekk ci Malick Gakou nekkul ci Amadou
La mooy def, mais dañuy ñaar dañuy wut.
Mais tollaguñu ci wàllum wut.
Mais loolu mooy problème, kon ku nekk na toog ba wut jot.
La moo tax ku nekk di toog?
Ah, mais bu kii demee, kii dem, nga ne non, kii warul dem, kii dem.
Yow nag kon yow ci jeunes yi inconscient yi nga xam ne yow ñoo fi teg ay Amadou Ba, kon yow si nga bokk, Ouzin.
Non, mais Ngor, Xaaral, mais la moo tax nga jàpp ni jeunes yi topp?
Képp ku taxaw tey jii ne Amadou Ba war na mën a dem di def campagne, war na mën a dem di dagg, damay jàpp ne yow sa bopp dara nox moo ci nekk. Parce que ji nga ni nga mel, peut-être que ne Yàlla njiit bu mel noonu la lay may. Man loolu laa gis.
Yow loolu nga gis, mais duñu daa man de foofu duñu fa d'accord, te xam naa ba émission bi jeex duñu fa d'accord léegi.
Ouzin.
Waaw.
Président Macky Sall dafa def remaniement.